Su noppee incha allahu taala dañuy daal di jox kàddu gi Serigne Salih Mbacké mu Serigne Alhaaji Baara Mbacké Fadilu. Maa ngi jéggulu it mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci complexe bi, am na yu ñu waajaloon ay théâtre, ay spectacle, ay activités religieuses yu baree baree bari yoo xam ne na ngeen xam ne yéen a xewle rek, lu ñu temps bi jat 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 ngeen comprendre bu baax a baax a baax jataay bi. Waaw, kon bisimilah, dañuy jox sëñ Mamor mu daal di ñëw ci waxtaan yi. Sëriñ Mamor, bisimilah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu mboolem ñi teew ci jotaay bi yépp, te ñi ëpp ci ñoom di suñuy kilifa, ñenn ñi sax di suñuy wayjur, di leen ndokkeel bu baax, di am mbégte ci teew ci jotaay bu am solo bi nga xam ne jotaayu diine la, jotaayu lislaam la, jotaayu mbaax la, di jotaayu xam-xam, di jotaay boo xam ne ni ko Sëriñ Murtada waxee sànq, docteur Khadim Sylla, docteur Khadim Bousso, docteur Khadim Bousso imam mook ñi mu àndal ñoo ko woote, muy daara ji nga xam ne dañ koo taxawal fii, muy complexe bi nga xam ne dañ koo indi fii, muy muassasatul xalam di kër Badiane Mawa. Ñu tuddee ko suñu wayjur soxna maam Xawa moom Baye Guédé moom sëñ Assane Bousso moom sëñ Mbàkke Bousso, muy lu jëf ju am solo, di jëf joo xam ne it fi ñu ko jëfee am na fi solo, waaye ki ñu ko jëfee it, ki ko jëfit yàgg nañ ko xam ci jëf yu mel nii, muy ci toolu xam-xam rek, muy sëñ Xaadim. Te loolu it ci la mooy cosaanam démb ak barki démb. Lii sëñ Mourtala wax it muy xam-xam la ñuy waxtaane ak solo si nga xam ne am na ko ci biir yoon wi ñu nekk, muy yoonu murit, ak kon daara ji sëñ Xaadim ubbi ban taxawaay la war a am ci biir dëkk bi ñu nekk muy Touba. Xam ngeen ne xam-xam solo si mu am moom ci yoonu murit mooy solo si mu am rek ci diine lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñu ko njëkkoon a wax bi ñu ko yebalee mooy iqra, loolu ci jàng lay dellu. Te lu jiitu loolu sax sayyiduna Adam alayhi salaam ba ko suñ borom dajalee mook malaayika yi, lam ko ba mu ko xamalee ba noppi, lam ko waxoon mooy am bi uhum bi asmaihim, mooy moom it ci na nga leen jàngal lii te wax leen lan la, loolu la ko digaloon. Kon naka jekk suñ borom daan na digle lu jëm ci jàng ak jàngale. Bu ñu jógee ci loolu it ñëw ci yoon wi nga xam ne ci la ñu nekk it, xam ngeen sëriñ bi radiyallahu anhu wa arda, ndigal li mu njëkk a jot moom it iqra mooy rabbi asxaabaka bil himma, moom it loolu it ci jàng rek la delluwaat. Kon ñett yooyu yëpp ñu gis ne Seydina Adam mi njëkk a yebal ndigal liñ ko joxoon mooy am bi uhum, ci jàngale la dellu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam iqra lañ ko waxoon, ci jàng la dellu. Sëriñ bi it rabbi lañ ko wax, te xam ngeen diggante tarbiya ak taalim, xam ngeen ko, jàngale ak yar. Jàngale yar dafa ëmbaale jàngale ci biir. Buñ ne nit yar nañ ko mooy jàngal nañ ko dolli ca leneen. Kon loolu lu am solo la. Loolu moo tax it ba xam ngeen yoon wi ñu nekk, bu dee mbaar la, ñetti ponk yi nga xam ne ñoom la ko sëriñ bi teg muy jën yi ko gàddu, benn bi mooy xam-xam, mooy li ñuy wax al ilmu naafi, al ilmu naafi ak al amalu saalih ak al adabul mardi yi. Kon loolu dina fësal bu baax xam-xam solo si nga xam ne am na ko ci biir yoon wi ñu nekk. Ku ñuy wax Alawi bind benn téere bu ñuy wax an nafaxatul miskiya, da cay wax ne sëñ bi jamono ju ne daana digal bu baax a baax, li ëpp lu mu daan digal taalibe yi mooy lu jëm ci xam-xam. Di leen wax it ne leen laa yasixu shay'un dunahu, xam-xam mooy loo xam ne amul lenn loo xam ne nit ki mën na cee dugg am ca ndam lam ca bëgg bu fekkee jaarewoo ko ci xam-xam. Loolu moo taxit ba moom sëriñ bi xam ngeen ne junju na ne ci wàllu xam-xam ci nga mooy yoon wi nga xam ne mooy ngànnaay li nga xam ne ci lay jihaadale, ci lay liggéeyale suñu borom subhanahu wa taala. Ñaar yim tànn ne ci lay jihaate mooy xam-xam ak jikkoy rafet. Jikkoy rafet ci biir xam-xam lay delluwaat. Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Kon loolu fesal na bu baax solo si nga xam ne yoonu murit jox na ko xam-xam. Sëñ bi daa digle bu baax, digle fu bari ci njaboot gi ci ne nañ sàkku ci xam-xam, digal ko gone yi, digal ko waxambaane yi, digal ko mag ñi. Ci gone yi mu wax leen ci tazawud sigaar: yaa ayyuha sibyaan la tashtaxilu anil huda wa bil ulumi shaghilu fa shaghilu bil hifzi wa tilawa wajtanibu majalis shaqawa. Mooy ndaw ñi kon nee na leen yéen bu seen yitte doon lenn lu dul sàkku xam-xam rek.
Waxambaane yi nga xam ne it seeni at xaw naa dem tuuti, loolu la leen digal ñoom it. Yaa ayyuha shubbaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Na ngeen lu ngeen di def na ngeen ci jiital xam ko ba pare da koo def. Ñoom it xam-xam la leen digal, digal mbooloo mépp rek ñu gaaw def lu ñu mën te dem jàngi sàkku ji xam-xam. Fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi man bihi yuqimu diina. Ne leen lu ngeen mën di def it xabla tasadduri wal infiraadi, bala ngeen a jima beru, bala ngeen a jima wut ñu ngeen yilif, na ngeen fexe ba na ngeen sàkku xam-xam ba noppi. Waaye daa leen xamal la it ne leen xam-xam bii ma leen di digal, képp ku mën a doon bu ngeen gisee mu di leen koy tere, bu leen ko déglu te na ngeen ko wan ginnaaw. Wa man nahaakumu an taallumi fa innahu yaquudukum lin niqami. Képp ku leen di tere sàkku xam-xam ci ab coono rek la leen xëcc jëmee leen ci. Képp ku leen di tere xam-xamit ci ak réer rek la ko teg. Wa man nahaakumu an taallumi fa nahyuhu ila dalali yantami. Wax leen sax ne leen képp ku leen di tere sàkku xam-xam na ngeen xam ne seytaane rek moo def lool ci xelam. Wa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatul lain al mujrimi. Kooku seytaane rek lay liggéeyal, wal iyaazu billah. Wax leen it ne leen bu ngeen demee nag bay jug di sàkku ci xam-xam bii ma leen wax, na am ñeenti mbir yoo xam ne na ngeen ko teg ci seen kanam. Bi njëkk mooy na ngeen fexe ba yéen ngeen génn ci ak réer. Mooy nit ki buy sàkku xam-xam na ci jublu génn ci réer. Ñaareel bi mooy na ngeen ci jiima jariñ ñi nga xam ne ñoom ngeen dëkkal. Ñetteel bi mooy na ngeen ci dundal xam-xam. Ñeenteel bi mooy na ngeen fexe ba loolu ngeen xam nag ngeen di ko jëfe. Muy fal taqsidu arbaatan la dabtida taallumin li kay tafuzu bil huda, awaluha al xuruju min dalali, wa saani nafu xalqi zil jalali, salisuha al ihyaau lil ulumi, wa rabiu al amalu bil maalumi. Ne leen ñeent yooyu rek ngeen di teg seen xanam, ngeen di teg seen kanam. Kon yii sëñ bi tudd yëpp ne bu ñuy sàkku xam-xam nañ ko tekki suñ kanam. Am daraja bokku ci, wut alal bokku ci, bëgg sag maas naw la bokku ci, yooyu yëpp bokku ci. Waaye bu ci jiitu rek mooy yow na nga génn ci ak réer. Ñaareel bi na nga ci jariñ keneen koo xam ne xamu ko. Ñetteel bi na nga dundal xam-xam. Ñeenteel bi nag lépp loo jàng ba xam ko na nga koy jëfe. Kon loolu it ku toll ci sàkku xam-xam yooyu sëriñ bi joxoñ na ko mu doon ay jubluwaayam boo xamee ne toll na ci sàkku xam-xam. Kon yooyu yëpp day fësal solo su mag si nga xam ne yoonu murit jox na ko xam-xam. Waaye it dana fës bu baax solo si nga xam ne yoonu murit jox na ko xam-xam, mooy ndonal xam-xam lii fi sëriñ bi ba tem doon lu baree bari bari lool. Xam ngeen ci ay téere xam-xam rek, ci ay téere xam-xam sëñ bi taalif na ci ay téere loo xam ne ci liñ gisagun loo xam ne jege na 40 fi mu toll nii, fanweer ak nangam yu teg ci ay téere xam-xam rek yoo xam ne ay Masaalikul Jinaan, ay Aljawharun Nafis, yooyu ci loolu la dugg, loo xam ne mat na fanweeri téere ak nangam yoo xam ne ci xam-xam dong la jëm. Loolu it kon fësal na solo si nga xam ne xam-xam am na ko ci yoon wi. Loolu bokk ci lu mel ne ndénkaan yi mu doon def, nga xam ne tey boo demee daayiratu Rawdu Rayaahiin dajale nañ ci ab téere bu mag boo xam ne ci ay ndénkaan rek loo ñoo ci nekk, yoo xam ne tey mat na téeméer ak nangam ci ay ndénkaan. Ci ay ubbi sëñ bi dajale nañ ci téere boo xam ne lu jege téeméer ma nga ca. Loolu lépp di wane kon mbindi xam-xam yu bari yoo xam ne sëñ ba na ko fi. Noonu it yemut ci moom, waaye mag ñi mu àndaloon liñ fi ba ñoom it ci ndonol xam-xam dana fësal bu baax solo si nga xam ne démb ak barki démb xam-xam amoon na ko ci biir yoon wi ñu nekk. Lu mel ne xam ngeen waxtaan yi sëñ bi doon def, mag ñi daan teewe jotaay di ko bind, ñoom sëñ Moulay, sëñ Maxtaar Bintaloo, sëñ Mor Pendaloo ak ñu dul ñooñu, liñ ci bind bari na bari bari goo xam ne tey kenn xamul nu mu toll. Tey dajale nañ ci benn téere boo xam ne la ca nekk ëpp na 300 ci ay xeet yu mel noonu. Loolu bokkut ak tomb yi nga xam ne ci wolof la ko doon def, ku mel ne sëñ Mabanji ñoom, sëñ Moudou Ndiaye, sëñ Moudou Rachid, xam ngeen ñoom banañ fi fësal nañ wala boog jot nañ tey ci ndono loolu lu baree bari loo xam ne foofu la jógee te jógee ci sëriñ bi radiyallahu anhu. Ak nag tey sëriñ Mbàkke Bousso mii nga xam ne mooy maami sëñ Xaadim mii ñuy wax, moog rek ñi mbooleem ñi nga xam ne mën nañ ne ci école Guédé ci lañ génnee, foofu ndono lu riche ma nga fa ci wàllu xam-xam. Xam ngeen sëñ Modou Bousso radiyallahu anhu bi muy wax ci sëñ Mbàkke Bousso sax wax na ne wa kaana yatakallamu fi nahwi 20 ilman, ne sëñ Mbàkke daan na wax ci lu mat 20 xam-xam yu bokkut. Yooyu yëpp dafa duggaat ci ndonol xam-xam li nga xam ne am nañu ko ci biir yoon wi. Xam-xam boobu sëriñ bi doon wax nag dafa am bu mu ci jublu. Moo tax bu ñu demee tey ci Masaalikul Jinaan, sëñ bi day wax ne xam-xam dëgg mooy xam-xam bi nga xam ne dafa jural nit ki ak ragal Yàlla, da ko jural jikko yu rafet. Al ilmu ma aksaba xashyata al alim fa man xala minha fa jaahilun mulim. Xam-xam bi tax may wax dëgg-dëgg daneen dem leen jàngi ko, mooy xam-xam boo xam ne ak ragal Yàlla lay jural nit ki. Képp nit koo xam ne amutu ragal Yàlla, lu mu mën a jàngit duñ ko jàppee borom xam-xam. Fal ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun maa diraaya. Xam-xam du rek mën a tari gu bari, waaye ak leer la gu suñu borom def ci nit, waaye ak ràññe la ak jikko yu rafet yoo xam dana ko jural Boroomam. Moo tax rek loolu mi ngi tënku ci inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin wala afnal funun. Ki nga xam ne ragalul suñu borom, bu wannoon bu jàngoon ba wannu lefit, bu amutuk ragal Yàlla, kooku kenn du ko jàppee borom xam-xam. Bu amut jikkoy rafet, kooku xam-xam ba amulu ko njariñ. Kon loolu sëriñ bi fësal na bu baax it xam-xam bi tax muy wax ban la. Loolu sax xam ngeen am na fu mu koy wax ci Munawwirus Sudur: haza wa xayrul ilmi ya zawil uqul ilmun muqarribun liman lahu nuqul. Na ngeen xam ne xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xam boo xam ne dana jural nit ki mu jege suñu borom subhanahu wa taala, kal aqdi wal fiqhi wa kat tasawufi wa kulli ilmin bi manafia yafi. Moo xam xam-xam lu mel ne xam-xamu tawxid, xam-xamu fiq, xam-xamu tasawuf ak beneen xam-xam bu mën a doon rek boo xam ne am na njëriñ. Njëriñ loolu sëñ bi wax ci xam-xam nag mi ngi juddoo ci nit ki bi mu ko jàngee, li mu ko jural ak bi mu koy jàng yéene jim ci am. Ki jàng médecine mën na cee jaaree ba jëlee ci ak ragal Yàlla, mën na cee jaaree ba liggéey ci suñu borom liggéey bu kawee kawee. Kon kooku bu xamee ay farataam ba noppi, xam-xam boobu day duggaat ci lii sëriñ bi wax ne wa kulli ilmin bi manafia yafi. Kon gisin wii la sëriñ bi jàngale ci xam-xam, muy loo xam ne munta ñàkk ci nit ki, muy xam-xam boo xam ne benn nattuwaay képp la koy natte, mooy bu ko nit ki jàngee ba noppi lan la koy jural ci ragal Yàlla ak ci jikkoy rafet. Kon loolu fësal na bu baax solo si nga xam ne xam-xam am na ko ci biir yoonu murit. Ñaareelu tomb bi nag mooy jàng ak jàngale fi mu toll fi mu ne ci dëkk bi di Touba. Dëkk bi nga xam ne it xam ngeen ne sëñ bi ba mu koy sanc, li taxoon mu sanc ko mooy jàng ak jàngale, waaye daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi. Ñaanoon suñu borom mu defal ko ko muy dëkkub xam-xam, wajal binaa binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Ne ko maa ngi lay ñaan dëkk bi nga defal ma ko muy dëkkub xam-xam, dëkkub diine, dëkk boo xam ne dëkkub jikkoy rafet lay doon, ku bëgg a rawale pas-pasam dafay mën a ñëw. Ñaan ko fii juróom-benni mbooloo yoo xam ne yépp ci xam-xam la jëm, ñett ñoo xam ne dañuy sàkku xam-xam ak ñett ñoo xam ne dañuy xamle xam-xam. Muy na nga ko def wajalhu daban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi. Na nga ko def muy barab boo xam ne dañ fiy jàngee, barab boo xam ne dañ fiy xalaate, barab boo xam ne dañ fiy gàgganti ko. Ñett yooyu ñëpp ñuy sàkku xam-xam la. Ne ko boo fi defee ñett yooyu it, maa ngi lay ñaan nga def fi ñett ñii nga xam ne mënuñu fee ñàkk ñoom it bu fi ñett ñee bëggee ne, mooy wa mawdi al irshadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Na nga fi def it, gis ngeen ci kaw bu waxee ne taallum, ci suuf dafay wax taalim, ñuy mbooloo muy jàng ak mbooloo muy jàngale. Fi mu waxee fikra, ci suuf mu wax taswib. Fu amee ñoo xam ne dañ fay xalaat, am ñoo xam ne dañ fay jubbantee ñoom ay xalaat. Ci kaw mu wax tafahum, muy gàggantiku, ci suuf mu wax tafhim, ñoo xam ne dañuy gàggantee ñoom. Kon sëñ bi ñaan na bu baax suñ borom ci dëkk bi mu defal ko fi mooy foo xam ne ñuy sàkku xam-xam ñëpp da doon seen jubluwaay, waaye mu doon dëkk boo xam ne it ñu am xam-xam dañ fi ne jamono ju ne di téye liggéey boobu di ko sàmm ba li sëñ Muntaxa di wax naan bu mu laal suuf, ba liggéey bi ci wet googu di gën di jëm kaw ci jamono ju ne. Loolu moo tax ba sëñ bi li mu fi nekkee ba ni mu fi jógee ba jamono ji ñu ne, jamono ju nekk ñi fi jaar ci ay kilifa, ci kenn ku nekk kem kàttanam ma ngay def lam man ngir ji ma sàmm ndono loolu nga xam ne moo jëm ci jàng ak jàngale. Ñu samp ay daara, samp ay majalis, samp ay école, muy dox di wéy ba tey jii ñu agsi fi sëñ Xaadim dugg ci yoon woowu rek nga xam ne moom lañ ko xamee woon, xam ko ay waajuram démb ak barki démb. Ba tax tey jii bu ñuy xool ci Touba am na ay daara yu mag yu ñu fi mën a tudd yoo xam ne mën nañ ne ñëpp fi lañ génnee, baa ku fi génnewu tamit ci ku génnee ci ku fa génnee nga bokk. Tey daara yooyu bu ñu koy tudd, benn jiituwu ci daara yi Sëñ Mbàkke Buso gi nga xam ne mooy maam yi Sëñ Xaadim mi, daara yi Sëñ Mbàkke Buso, daara yi Sëñ Suhaybu tey ci wàllu Alxuraan, daara yi Sëñ Habibu ci wàllu jàng xam-xam, Daarul Maarif gi nga xam ne Sëñ Fàllu moo ko ubbi ci biir jumaa ji, Sëñ As Jaxate nekk fa di jàngale, ñu koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Loolu it ci daara yi gën a fës ci xam-xam la bokk. Ba tey bi ñu demee ba dugg ci beneen étape bi, muy tàmbalee dugg ci njàng mi nga xam ne dafa gën a dëppoo ak jamono, muy école ak yooyu, Azhar bi nga xam ne Sëñ Murtada moo ko tijji te continuer tey ba am université muy Jaamiat Cheikh Ahmad Bamba, lu mel ne Mahadu Durusul Islamiyya bi nga xam ne Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma moo ko tijji, moom it muy wéy ba tey jii. Loolu lépp bokk ci tey jàngukaay yi gën a fës ci biir dëkk bi, donte yi ay misaal la rek, waaye yu baree baree bari yu dul yi it ñu ngi ci dëkk bi ba ni ñu agsee nag ci mu jamoo Cheikh Ahmadou Khadim bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko tijji, moom mu boolee mbooleem xeeti jàng yi ma doon wax yépp, am fu ñuy jàngee Alxuraan, am fu ñuy jàngee xam-xam, am université, am fu ñuy defee formation professionnelle, te yooyu yëpp sëñ bi gàddu ko, muy jàngukaay yoo xam ne ay junniy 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 junni ci ay doomi réew mi jóge fu ne ñoo fa ne, te lépp yoon wi gàddu ko, sëriñ bi gàddu ko. Loolu it ci fésal na bu baax solo si nga xam ne xam-xam am na ko ci biir yoon wi, waaye tolluwaayu jàng ci Touba jamono ji. Loolu lépp nag teewut Touba li fi jàngukaay yooyu di bari yooyu yëpp, teewul Touba doon dëkk boo xam ne dafa soxla Dafa soxla bu baax ñu gën a jox yitte jàng ak jàngale, rawatina ngir ñetti mbir. Bu njëkk bi mooy fii ñu toll ci wàllu mondialisation, lu yàq xel yi, lu këf nit ñi, lu leen dugal ci lu bokkut ak liñ leen xamee woon démb ak barki démb ni mu yombee. Loolu war naa tax ba dëkk bu mel ne Touba nga xam ne dafa bëgg a sàmm ndonoom ci diine, ci ngor, ci yar ak teggin, ñooñu faaw ñu yittewoo xam-xam ak jàngale. Ñaareel bi it mooy lu jëm ci wàllu xeeti xalaat yu bees yi génn, idéologie yu bokk yi nga xam ne yu bokkut ak yoon wi nga xam ne am na ci yoo xam ne yamuñ ci ñàkk a bokk ak yoon wi, waaye dañuy xeex yoon wi moom dolli ci biir dëkk bi ci ñuñ xam. Ñooñu di war naa tax ba ñu gën a jox yitte xam-xam, rawatina xam-xam bi nga xam ne dafa dëppook l'islam nii ko sëriñ bi doon jàngale moom, te mooy li nga xam ne moom lañ xamoon démb ak barki démb. Fii jamono toll rek nga xam ne dafa dëppook mondialisation, internet beeg yooyu yëpp yuy indi xalaat yu bokkut ak yi ñu xamoon la. Kon ginnaaw dañoo ne ci jamono jooju nga xam ne kenn mënut a bàyyi yooyu, muy xel ko internet mi ngi fi, ba ci sax li ñuy wax intelligence artificielle nga xam ne mooy doog a génn, nga xam ne moom àdduna bu tukki la, Yàlla ma Yàlla jégal. Loolu ku amul conscience ci gravité bi ci nekk rek, boo jàngalu sa njaboot ci kanam tuuti dootoo mën lu bari ci ñoom. Kon loolu it war naa tax ñu gën a jox yitte jàng ak jàngale. Ñetteel bi nag mooy lu jëm ci li ñuy wax expansion démographique bi, maanaam dëkk bi màggaay wu gaaw wi muy màgg. Loolu ci défi yi gën a mag ci yi nga xam ne dafa gaar dëkk bi ci la bokk. Défi yi gën a mag mooy màggaay bu gaaw bi nga xam ne ndax Touba ñi fiy ñëw dafa bari lu leen fi indi. Am na ñoo xam ne pas-pas moo leen fi indi, am ñoo xam ne ndax ay murid lañ, li sëñ bi diggee ci ku dëkk Touba ak dëkk Touba ni mu amee jàmm ak ni mu diinee. Am ñoo xam ne dañuy ñëw ci dëkk bi ngir wàllu économie ni mu fi doxee, wàllu commerce ak yu ni mel. Am ñoo xam ne dañ fi ñëw rek ngir dëkkin wu yomb wi ak ku am jafe-jafe nañ lay jàppale. Yooyu yëpp day tax ba mbooloo mi jóge ci gox yu wuute yooyu bu ñuy ñëw, ku ci ñëw day indaale jikko yu bees, indaale ay doxin yu bees. Yu mel noonu bu amee it, bu amut yu ko encadré, yu ko gunge ci wàllu jàng ak jàngale ak orientation rek, ci kanam tuuti ay jafe-jafe da ciy mën a am. Moo tax ba bu ñu delloo ci li ñuy wax ANSD, muy mbooloo moom nga xam ne ñooy natt fi réew mi ni muy màggee ak ni mu toll, nattuwaay bi ñu mujjee def région Diourbel dafee fës lool ñàkk a jàng ni mu fi tasaaroo. Ndaw ñi nga xam ne ñoo toll ci diggante 6 at jàpp 16 at, te xam ngeen ci loi Sénégal fi mu ne ki toll ci diggante boobu am njàngam moom la ñuy wax scolarisation obligatoire, maanaam cycle fondamental. Loolu ki nekk diggante CI maanaam ba fi mu amee BFEM daa war a nekk ci ab jàngukaay. Xale bi boo amee 6 at ba muy am 16 at daa war a nekk fu ñuy jàngee. Waaye fi mu ne ci gëstu boobu li nga xam ne moom la ANSD wax mooy lu mat 45%, maanaam téeméer boo jël 45 ci région de Diourbel ñooñu jànguñu, nekkuñu ci ay jàngukaay. Mooy kon mbooloo mu bari ñi ngi ci biti ñoo xam ne war nañoo dem ci jàngukaay yi ci wet googu. Ci ñi nga xam ne ñooy waxambaane yi, li dalee 16 at ba 35 at ci biir région de Diourbel, 53 55,3% bi nekkuñu fu ñuy jàngee, nekkuñu ci am liggéey, nekkuñu fu ñuy tàggatoo. 53%, 55,3%, 55,3% mooy téeméer boo jël 55 moom nekkuñu fu ñuy jàngee, nekkuñu fu ñuy tàggatoo, amuñu am xëy. Ñooñu ci kanam tuuti kenn du leen mën a lijjanti. Mooy waral ay yenn coow yi yomb ci dëkk bi, rawatina wàllu politique, wàllu sport, maanaam canaliser ndaw ñooñu ak li ñu xam ci gone yi ak fugg jeunesse ak yooyu, canaliser leen du xaw a yomb tuuti. Bu ñu xoolee it ci natt bu mujj bi nga xam ne génn na jamono yi ci TBS bi nga xam ne moo génn ci IEF Mbacké jaar ci IA bu Diourbel, dañuy wax ne commune bu Touba li fi nekk ci ñu war a jàng te jànguñu jege na 500 000 ci ay gone, ci ñi nekk diggante 6 at ba 20 at, 500 000. 10 minutes waa baax na. Loolu kon day wane bu baax ne war nañoo jug ci ñoom, ndax dañuy wane ne bu fekkee am na ñi fi nekk ci diggante boobu mën na 553 000 ak lu teg ci ay gone, ñi ciy jàng ëpp ñu 59 000, maanaam matuñu 69 000, matuñu 60 000 ñi nga xam ne ñooy jàng. Ñi nga xam ne nekkuñ ci benn jàngukaay te toll ci diggante boobu ci biir Touba mat na 494 000 yoo xam dafa teg, maanaam daanaka 100 000 yu manqué tuuti, maanaam 494 ci ay junni yoo xam ne newuñ ci benn jàngukaay. Loolu day wane ne kon daara ju mel nii ci jamono ji buñ ko fi ubbee indi nañ ko ci jamono joo xam ne soxla nañ ko lool. Loolu rek mooy tax ma ñëw kon ci tomb bu mujj bi, mooy daara ju mel nii nag complexe bi ban taxawaay la war a am ci dëkk bi. Yu bari la, bi ci jiitu mooy rafetlu bu baax ni ko Sëñ Jaafar doon waxee sànq, muy complexe boo xam ne subhanallah, complexe boo xam ne am na xeeti jàng yu bari, maanaam am na njàngum Alxuraan tey ci dëkk bi. Mën nañoo wax ne fii ci biir Touba tey xeeti jàng yu bari dafay am.
Touba am na njàngum alxuraan mi nga xam ne ci daara yu wuute, internat yi, externat yi, am njàngum majalis mi, te daara yooyu rek ci natt bu mujj bi lu ëpp 2300 ci ay daara yu ñu xam moom ñu ngi ci biir dëkk bi, yoo xam ne yépp seeni boroom a ko ubbi di ca góorgóorlu, lu ëpp 2300 ci ay daara alxuraan. Majalis yi nga xam ne daanaka jàkka ju ne, kër sëriñ bu ne am na fu ñuy jàngalee xam-xam, majalis boo xam ne sëriñ sa ñoo ko gàddu. Bi ci jiitu gën cee mag mooy bi ci jumaay Tuubaa ji, muy Daarul Maarif. Am njàngi école yii ci yiñ ci xam, muy classique bi ñuy jàng tubaab, franco islamique bu mel ne Azhar ak yooyu ak yu ni mel, ak bi nga xam ne nag mooy franco arabe bi, muy boole arabe ak français bu ci nekk ñu tolloo. Ñetti xeeti jàng yooyu it ci am ci dëkk bi la bokk. Ak nag njàng mu kawe muy université bi nga xam ne tey ci biir Touba ñaari université am nañ fi, muy université Cheikh Ahmadou Bamba bi sëñ Mamor mu sëñ Murtada ubbi, ak université Cheikh Ahmadul Khadim bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko tijji. Kon xeeti jàng yooyu yëpp dafa am tey ci dëkk bi. Sëñ Xaadim bi mu ñëwee it góorgóorlu na ba ñett yu njëkk yi bu ci nekk am na fi. Am nañ daaray alxuraan ji nga xam ne alxuraan rek la ñuy jàng, am na njàngum majalis mi nga xam ne mooy njàngum cosaan mi ñu xamoon démb, ñu dëppale kook jamono, fexe mu doon njàng mu gaaw, ak nag njàngum école mi nga xam ne am nañ tey ñaari cycle yu njëkk yi te fas yéene dem ci bu mujj bi, muy bi nga xam ne ci la ñuy dem ba am baccalauréat, ak naal yi ñu am ci kanam nag ci xale yi bu ñu amee baguette ñu dimbale leen. Kon loolu dana wane ne daara ji dana am taxawaay bu am solo bu mu mën a am ci wàllu jàng ak jàngale. Dina mën a am taxawaay bu am solo yi ci góorgóorlu ci tasaare njàngum xam, njàngum diine ak jikkoy lislaam, ci yarub lislaam, ci mboolem gox bi ak njaboot gi nga xam ne dañ fiy ñëw di fi jàng see. Waaye it li sëñ bi waxoon ne mooy tool bi muy jihaate, muy inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa, maanaam ci xam-xam ak i jikkoy rafet le ci lay jihaade, ci lay liggéey la suñu borom. Daara ji mën naa nekk ab jumtuwaay bu am solo boo xam ne sëñ Xaadim ak ñi ñu ko bokkal mën nañ cee góorgóorloo ba làq ci ngërëmul suñu borom, làq ci ngërëmul sëñ bi, jàpp ci liggéeyam bi nga xam ne nag moom la ñu fi bàyyee. Kon jumtuwaay bu am solo la boo xam ne mën naa am solo loolu it ci liggéeyu xam-xam boobu. Te ndono loolu rek xam ngeen mooy li ñu xamee waa askan wii moom, muy Mbàkke Mbusoobe ak yu ni mel. Sëñ Mbàkke Buso bi mu leen di xam leen daf ne fuñ mas a dem buñ ñëwee ci kooku ñaar lañ koy wax, ñaar daal lañ bëgg, fuñ mën a am daara ak tool ak jullikaay, maanaam am fa jàkka fu ñuy jullee, daara juñ toog di yar suñu njaboot ak tool yu ñu mën a bay lu ñuy dundee. Daan ne looloo tax sax ñu waxoon ci ñoom ne laa yaarifuuna siwaa gishaani masjidihim aw darsi alwa aw darsi alwaahim wal xarsi bil jaradi, ne ñett yooyu rek mooy yi nga xam ne moom lañ leen xamee, mooy jàng seen alliwa yooyu, di julli ci seen jàkka yi, ak nag di bay ci seen tool yooyu lu ñu dunde. Kon lii day dana dimbale it njaboot gi ba ñu mën a sàmm ndonol xam-xam loolu nga xam ne moom lañ fi fekk te moom lañ fi bàyyi. Daara la joo xam ne it mën naa tax ñu li sëñ bi bëgg ci dëkk bi, ni bëggee woon mu nekk dëkkub diine, nekk dëkkub xam-xam, daara ji dana bokk ci ñi nga xam ne danañ ci participer, man de man cee am participation bu am solo ci dëkk bi nekk dëkkub xam-xam. Mën a génne it ay jullit ñoo xam ne tey danañ xam seen diine lañ ca war a xam, waaye danañ doon ñu mën a bokk ci biir réew mi li ñuy wax marché du travail bi nekk Sénégal. Buñ génnee danañ mën a am insertion boo xam ne duñu mën a am benn jafe-jafe, ndax passerelle yi nga xam ne day am ci buñ génnee ci daara ji mën a insérer wu ci biir système éducatif bu Sénégal. Ak nag rek beneen solo si nga xam ne am na ko it mooy dana nekk barab boo xam ne ñenn ci doomi réew mi danañ fa mën a dem dafa liggéeyee, dafa daan seenu ñaq, muy ñi fiy liggéeyee, moo xam ñuy jàngale la, moo xam ñi garder barab bi la, moo xam ñi koy setal la, ñooñu ñëpp ay nit la ñoo xam ne dañoo amul njaboot ba ko wut fu ñuy ñaqee di fa dellu. Kon daara ji ci wàllu recrutement ak xeex chômage am na ci solo lool lool lool. Kon ci tënk rek daara ji mën naa am yooyu ma wax, mooy mën naa am njëriñ ci wàllu diine, ci tasaare njàngum diine njàngalem sëriñ bi, mën naa am solo ci wàllu yar, ci génne ay nit ñoo xam ne dañuy doon ñu jëriñ société bu ëllëgee, waaye am na njëriñ it ci fexe ba mën a am ñu dimbale jël leen ci wàllu liggéey bi. Bu fekkee rek am na lu ma ci daaneel sëñ Mourtada, mooy di proposer waa daara ji sëñ Xaadim ak ñi ñu àndal, mën naa am ay tool, ay barab yoo xam ne man ay wàll yoo xam ne daara ji war na cee mën a liggéeyal diine. Mooy ci misaal lu mel ne parents d'élèves yi nga xam ne ñoom ñoo fi indi seen njaboot ak ñi dëkk ci quartier bi, war nañ leen mën a defal ay formation ci liñ mënta ñàkk xam ci seen diine, ñu xam seeni farata. Loolu parents yi soxla nañ ko, ak àllarba ci ngoon wala alxames ci ngoon, loolu daara ji mën na koo def di ko maye. Ñu ñëw fii ñu jàngale njàng moo xam ne amul bind amul dara, dañuy wax ci wolof rek, lu jëm ci laab, lu jëm ci julli, lu jëm ci koor, yooyu nga xam ne nit ki dana ko umpale te du xam ne umpale na ko, mbaa mu umpale ko te du ko laaj. Nit dana dund 50 at, bu ñu ko waxee ni ñuy sangoo farata sangu bu normal, mu xam ne am na lu ko ci rëccoon. Daara ji kon na dimbale parents yi ci jàngale dina ci wet googu, loolu mën naa bokk ci nga xam ne mën naa am njariñ. Ñaareel bi it def lu mel ne ay opération suratul fatiha, Opération suratul falax ak naas mën naa nekk ñu jël juróomi nit wala fukki nit yoo xam dañuy dugg ci quartier, tey moom suratul fatiha la ñuy jàngale ba nit ñi mën ko, wala ñetti fan yi moom la ñuy jàngale. Loolu tool bu yaatu la boo xam ne fi mu ne maanaam ay mag yu mag a mag ñi ngi ci dëkk bi yoo xam ne am nañ jafe-jafe ci saar yu ndaw yii, ndax nañ ko mokkale woon baaxut te xamuñu ne baaxut baa amuñ ko luñ ko lijjantil. Kon daara ji war naa man léeg-léeg mu wut ay ndaw yu dugg ci quartier yi, dugg ci sancaan yi, dugg ci diggante yi, ñu def ne opération bi ñuy def tey mooy xam say farata. Tey njàpp la ñuy jàngale, suba tiim la ñuy jàngale, ginnaaw suba sangu farata la ñuy jàngale, ci wolof yu leer yoo xam ne amul bind amul dara, ku am WhatsApp enregistré, ku amul leneen def. Loolu it buntu la yoo xam ne ci ñu war a jël la li ñuy wax extramuros, maanaam njàng mi génn école bi dem ci biti. Loolu it école bi war na cee mën a jàpp ci wet googu. Kon daal fexe it ba njàng mi ñu génne ko tasaare ko ci biti, loolu it lu am solo loo xam ne daara ji war na cee mën a jàpp ak tasaare ko ci internet beeg yooyu yëpp. Kon daal sëñ Murtada, lii rek laa doon bëgg a wax, mooy ñu xam ne xam-xam li sëñ bi doon wax rek ne innahu la yasixu shay'un dunahu. Sëñ bi daana wax ne amul dara loo xam ne mën naa baax bu àndut ak xam-xam. Fi mu ne xam-xam waxuma ñi jubal, waaye ñi dëngal sax dañoo soxla xam-xam. Maanaam waxuma ñu jaar ci yoon, waaye ngir nga jàdd sax faaw jàdd sax daa am aw yoon wu ñu koy jaar ngir nga doog a mën a jàdd. Kon xam-xam mooy li nga xam ne lu munta ñàkk la, nañ ko fonk. Lii sëñ Xaadim def nag ñëpp la ko defal, képp ku bëgg lu baax di nga ci bëgg, képp ku bokk ak moom it dana la sigil. Te mooy lii mooy lim doon démb ak barki démb, mooy jàng ak jàngale ak xam-xam. Ñu koy ñaanal suñu borom def ci barke, def ci xéewal ba balaa yàgg ñu toogaat fii ay génération di fi génne yoo xam ne danañ mën a gàddu liggéey bi mu gën a jëm ci kaw. Lii lépp duggaat ci woote bu mag boobu nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha woote woon na ko ci at yi ci ginnaaw, ne nañ fexe ba lu mën a xew moom bu mu laal suuf. Wax ci wax ju rëy ne bu ñu fi jógee ba ñu ñuy wuutu jógee fi, ba ñooñu ñi leen di wuutu jógee fi, lu mën a xew ñi fiy nekk nañ doon ñoo xam dañuy gàddu yëf yi ba bu mu laal suuf benn yoon. Sëñ Xaadim mii nag def na ci jëf ju am solo tey yoo xam ne histoire du ko fàtte, danañ ko nettali ëllëg ak ginnaaw ëllëg. Kon yàlla na doon ay tuyaaba yoo xam ne suñu borom da koy jottali ay waajuram, ay maamam ak i maamaatam, ba ci ñu jóge woon gollere gi te nga xam ne xam nañ leen te nanguwuñoo dellu bi ñëwaat ak léegi. Maa ngi sant bu baax di jégalu. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Mamor ci waxtaanu am solo yi, waaye it ci tawjihaat yi ak tawsiyaat yi nga xam ne jëmale na ko ci complexe bi. Ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax ci exposé bi. Xam naa jotaay bu xat bi sax moo tax, waaye li mu waajaloon xam naa ëpp na lii. Jërëjëf sëñ Mamor, yàlla na yàlla fay la. Jërëjëf ci taxawaay bi. Xam naa ñu njëkkante waxtu wi rek. Waa kuréel liggéeyal ku tedd gi teew nañ fi. Wax naa léegi, waaw, sëñ Saliou nee na mi ngi ci biir. Waaw, yaa ngi ci biir kuréel liggéeyal ku tedd gi. Ñun ñëpp ñu bokk ci, teew nañ ñun ci jataay bi. Kon sëriñ Cheikhouna Bousso mu sëñ Sidi Molaaya teew na ci jataay bi. Léegi lañ doon rendre hommage bu am solo sëñ Sidi Molaaya, sëriñ Sidi Bousso doon ko def léegi. Xam naa danañ ko jàllewaat ci écran bi léegi